Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sayidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa xidmata cheikh yow dir lana bi haazal mahdari wa taxta fii bi nazaratin taati lana bi safari. Asalaamaaleykum. Dama ñëw tey pour présenter leen, du ma wax sax présenter parce que ñëpp xam nañ ko, muy garab bi nga xamante ne ci wàllu éjaculation précoce lay dox ak ci wàllu faiblesse sexuelle, muy Taxaw Temm. Garab bi nga xamante ne wër na àdduna, ñëpp xam nañ ko, ci ñi nga xamante ne bu ñuy sëy dañuy gaaw a jot seen bopp ak ñi nga xamante ne bu ñuy sëy ak seen soxna ci benn rek la ñuy yem. Du ñu am na ñoo xamante ne dañuy am sax problème mu demaat ci beneen, jàllaat ci beneen round comme ni ñu koy waxee. Loolu moo tax garab bi jóg. Te garab bi muy Taxaw Temm dafa am ay particularité yoo xamante ne du faiblesse sexuelle rek ak éjaculation précoce, maanaam gaaw a pare ci wàllu sëy lay faj ci góor. Maanaam garabu góor la bu ñu mënee wax de manière générale, parce que góor moom bu biiram setee rek daanaka ngóoram day ñëw. Loolu moo tax garab bi, loolu moo ko tax a jóg. Dafay dindi ay lu ñuy wax ay hémorroïdes, dafay dindi aussi ay ballonnement de ventre, ah, pour ñi nga xamante ne bu ñu lekkee du gaaw a rees et tout. Maanaam mode d'emploi bi laa leen di wax tey jii, parce que bëri na ñi nga xamante ne dama leen koy envoyé ba ñu jot ko, nekk à l'extérieur yu mel noonu, ñi nga xamante ne mën nañ ko utiliser seen bopp te duñ ma woo pour laaj ma nu ñu koy defee. Comme par exemple garab bi nga xamante ne ci wàllu ngóora lay dox, nit ki bu koy utiliser day jël garab bi moo nekk nii, da siy jël benn kuddu café, kuddu bu ndaw quoi, mu tibb ko def ko ci benn verre. Mu jël verre bi, jël benn limon, dagg limon bi ci digg bi, pressé ko si, jël beneen bi aussi pressé ko si ci biir, wut ndox bu tàng def ko ci ba mu yegg ci digg bi nii. Mu jël tuuti lem, bu fekkee amul jabet mën na jël lem def ko ci, mais bu amee jabet na jël citron bi kese, parce que citron aussi dafay lutter contre le diabète. Mu jël tuuti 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 lem def ko ci nii ci biir, fekk def na ci ndox bu tàng ba pare ak garab bi. Bu ko sottee ci verre bi, mu jëlaat kudd bi yëngal ko, yëngal ko ba mu mélangé wu lépp, ba lépp jaxasoo, mu siroté ko ndànk. Kii nii mooy mode d'emploi bi. Dafa yomb te puis c'est pratique. Lépp loo xamante ne maanaam gàncax la ci lu naturel ak ci loo xamante ne dafay yokk ay excitation wu góor, dafay yokk góor kàttan, mi ngi ci. Te produit naturel la boo xamante ne man maa ko liggéey. C'est bien composé et naturellement traité. Muy garab bi nga xamante ne mooy Taxaw Temm. Garab la boo xamante ne day dimbale góor ci biir néegu sëy, day dimbale góor ci kàttan, day dimbale góor aussi ci wér-gi-yaram. Garab bu neex a jël la boo xamante ne amul benn effet secondaire. Yàgg naa ko joxe ay at, mi ngi ci ay at, maa ngi ci nit musuma si woo ne ma garab bi kat def na ma lii wala lële. Kon loolu maa ngi ci sant Yàlla, parce que composante yu mu am yi moo naturel. Te aussi am na longévité, maanaam mën nga ko denc lu diir bu yàgg te du changer xet, du yàqu, du def dara. Loolu laa ne woon dinaa leen ko présenter, muy Taxaw Temm, muy garab bi nga xamante ne ci wàllu sëy rek lay dox, pour ñi nga xamante ne dañu am problème mu néew kàttan, ñi nga xamante ne mënuñu def seen kaw soxna lu yàgg, te loolu frustration lay indi ci biir néegu sëy yi. Loolu moo tax garab bi jóg. Présenté naa leen ko. Pour traitement bi, ñi nga xamante ne dañ koy jël à partir de 20 ba 30 ans, mën nga jël ñaari sachet nga def traitement bi. À partir de 30 ans jëm kaw, da ngay jël trois sachets nga def traitement bi. Traitement bi un mois jëm 15, un mois 15 jours jëm 2 mois lay durer. Boo ko commencé jël nag ba am une semaine, di nga seetlu ne booy sëy da ngay yàgg ci wàllu sëy. Mais am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñu commencé jël garab ba muy ba yegg foofu, ba bu ñuy sëy di yàgg, dañ koy arrêté. Te alors que c'est pas comme ça. Boo ko commencé jël ba nga xamante ne maanaam léegi am nga capacité wu sëy lu yàgg te doo gaaw a pare, da nga koy continuer ba traitement bi yëpp jeex, maanaam ba trois sachets yëpp jeex, mu correspondre ak 2 mois yi nga xamante ne mooy durée limite de traitement bi. Loolu moo lay faj. Pour leeral ñi nga xamante ne dañ koy jël ba commencé yëg seen bopp rek bàyyi ko, kenn du ko defee noonu, dañ koy jël ba traitement bi yëpp yegg. Loolu laa ne woon dinaa ko leeral pour expliquer ko, parce que bëri na ñi nga xamante ne maa ngi jokkoo ak ñoom ci mbiru garab yi fii au Sénégal et à l'extérieur, te ñu xam ko bu baax, te mu doon loo xamante ne lu baax ci seen wér-gu-yaram la. Noonu laa ne woon dinaa leen ko présenter tey, di wax wa axiru daxwaana alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.